As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñëwaat ak yéen ci seen juróom benneelu leçon ci téere bii di Ibnu Asir. Ñu tolloon ci yonent yi alayhimu salaam, ci sifaat yi nga xam ne moo war ci ñoom ak yi nga xam ne moo jomm ci ñoom ak yi nga xam ne moo dagan ci ñoom. Sunu bindub tey nag ñu ngi ko jëme ci xaaji diine, te buñ ko waxee mu ëmb muy lislaam, waaye yonent bi jàngale ko ci ni ko Jibril alayhi salaam joxe, mu jóge ca sun borom tabaraka wa taala, ci ne diine ay xaajam ñett la, mooy al iman, al islaam, al ihsaan. Waaye diine ji moom moo tudd al islaam, waaye yonent bi ni mu ko jàngalee mooy al islaam, al iman, al ihsaan. Loolu nag bu ñu duggee ci détails yi dana gën a leer incha allah. Moo tax mu ne faslun, li ab bunt la wala li ab dog la. Wa taatul jawaarixi, toppuk cër yi, al jamii, mboole seen, xawlan ci wax, wa fi'lan ak ci jëf, huwa moom al islaamu mooy islaam arrafia ji aji yëkkatiku. Dafa wax ne topp gi cër yi topp ci wax wala ci jëf, ci topp ndigalal Yàlla waaye moytu ay tereem, loolu yi moom la ñuy tudde al islaam. Ni ko yonent bi jàngale mu di xaaju diine, diine ji ñu nekk mooy al islaam. Yonent bi xaaj ko ñetti xaaj, ne al iman, al ihsaan, al islaam. Loolu nag dafa am ay parti yoo xam ne moom la nit ki séddalikoo. Ndax boo xoolee doomu aadama, ni ko sëriñ bi misaale ci tasawudu subaan, nit ki dafa séddalikoo ci roo, séddalikoo ci jëmm, séddalikoo ci ay yére yu muy sol. Maanaa bëgg a wax ne nit ki mënta ñàkk ruux, te roox gi mooy al iman, waaye mënta ñàkk jëmm, jëmm ji mooy al islaam, waaye mënta ñàkk ay yére, yére itam mooy al ihsaan. Kon noonu ko yonent bi jàngalee dana gën a leeral jullit bi dëgg dëgg dëgg, mu xam lu ci ne lum doon ak lu ci ne lam ca war a def, ba anam gañi sàkkoo mu war caa taxaw mu man ko matale. Moo tax mu ne qawaidul islaam, ponki lislaam nag xamsun juróom la. Lislaam dafa am ay ponk yoo xam ne bu doon néeg man ngaa wax ne mooy keno yi ko téye, benn rek bu ca fàqee néeg ba mën naa daanu. Kon lislaam itam dafa am ay ponk, ponk yi itam juróom la, waaye waajibaat juróom la yoo xam ne yu war a war la ci nit ki nga xam ne obligatoire la mu war koo def. Waxiya ba ca jiitu nag ash-shahaadataani, mooy seede ne amul benn buur budul sun boroom tabaraka wa taala.
Feeñal ga nga koy feeñal ca kaw muy tudd làmmiñ wa, loola mooy partie bi lislaam, ndax mooy la feeñ. La ca biir mooy la nga fas ca sa xol, loola mooy tudd al imaan. Moom laa doon wax ca ginnaaw ne nit ki boo xasee tudd laa ilaha illallah, nun ñi ay jullit di ay muslim sañuñu ko contexte ci ne ko doo ab jullit, ndax nun li imam Safii waxoon, amarana bi an naxkuma annaas ala dhawahir wallahu yatawalla sarair. Yàlla daf ñoo digal ñuy àtte biti gi, mbirum biir nag ñu bàyyee ko sun boroom. Kon daal nit ki bu xasee tudd ci làmmiñam baati seede yi, nun su boobaa dañ koy jàppe ne ab jullit la. Waaye nag bu ko gëmul ci xolam, loola digganteem ak Yàlla la, waaye loolu itam am naa feq lay doon, waaye nag du tax mukk ñu taxaw condamné ko ne ko doo ab jullit. Sahaadataani nag sartul baaqiyaat mooy sartub yeneen yi ci des. Wala sartul baaqiyaat kay sartub ya ca des. Kay sartub ya ca des mooy pour nit ki mën a julli, mën a woor, mën a natt asaka, faw mu gëm Yàlla. Ndax bu gëmul Yàlla ci xolam, bu jullee julli ga du baax, bu kooree it koor ga du baax. Kon ponk bi njëkk nga xam ne mooy tax yeneen sart yi ci des yëpp mat, wala mooy sartu bi yeneen yi ci des pour ñu mën a mat, loolu mooy gëm Yàlla. Nit ki bu gëmul Yàlla, lu mu mën a def it suba des ko nangu, ndax dafa bokk ci moo tax sax ñuy wax ne yéefar julli war na ko, waaye nag bu ko defee du wér, ndax daa bokk ci suratu sixatu salaat mu nekk al islaam. Loo tax waa usul di wax ne wal kaafiruna fil xitaabi daxalu, yéefar yi sax dugg nañ ci wooteeg Yàlla gi, waaye nag li leen séparé jullit ñi mooy li war jullit ñi moo leen war, waaye ñoom buñ ko defee du wér, ndax daa bokk ci sartub nga def nanga mu mën a wér, nga doon ab jullit, nga doon ab jullit. Kon loolu ab sart la ci. Summa salaatu topp koor, kon sahaada ponk la ci diine, ponk la ci lislaam, ab ponk la ci. La ca feeñ ca kaw mooy islaam, la ca nëbbu ca biir mooy al imaan. La tax ma ne la ca feeñ ca kaw mooy nit ki bu ko xasee tudd ci làmmiñam, amutoo droit ne ko doo ab jullit, waaye nag la ca biir imaan la, gëm ca xolam bu amut, loola digganteem ak Yàlla la. Waaye mu'minun hindana, su fekkee nag fa aji gëm lañ koy jàppe ci nun te noonu, te Yàlla nag, Yàlla moom moo xam la ca xol ya. Suma salaa topp koor wala topp julli afwan, was zakatu ak ko ak asaka fil xitaahi ca dog ya. Daal ñëw ci ponk lislaam ba tey, ginnaaw boo seedee ne amul benn buur bu dul sun borom te yonent bi Yàlla ko yónni, topp itam ngay julli. Moo tax laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah nag mooy laa ilaha amul benn buur illa allah bu dul sun borom. Foofu sax dañuy gis ne xabar ji dañ ko xasaf, ndax laa ilaha amul benn buur saabitun wala xaqun buy aji sax, amul benn buur buy aji sax bu dul sun borom. Nga xam ne yeneen buur yi ñuy tudd yépp yooya ay buur mën nañoo tuddi buur, waaye nag duñ dëgg. Buur la yoo xam ne balaa yàgg nguur ga jeex, wala sax lu mu yàgg-yàgg itam nguur ga day dem yoonam. Waaye nguuru Yàlla mooy gi fiy des. Moo tax ngay wax ne laa ilaha amul benn buur xaqun bu du dëgg ilal xaqun bu buy dëgg ilallah bu dul suñu borom. Xam ne laa ilaha, xam nga laa googu dafa nekk laa nafiya lil jins. Waaw, ilaha googu bu ko defee nag xaqun googu moom mooy nekk xabaru laa nafiya. Laa nafiya day nasab lisim di rafa xabar ala kulli xaal. Kon laa mooy nafiya, ilaha mooy ismu laa nafiya, xaqun gi nga xam ne moom lañ fi xasafe wala saabitun giñ fi xasafe, loolu mooy xabari laa nafiya lil jins ala kulli xaal. Aywa, kon julli ak natt asaka kooku itam ci ponk yi la bokk. Wa sawmu ak koor, wala xajju ak aj ala man istataa, ci gi nga xam ne man na ko. Kon ginnaaw gëm Yàlla, ponk bi ci ëpp solo mooy julli. Kon nit ki bu gëmee Yàlla faaw muy taxawal julli, waaye ak natt asaka itam ci koo xamante ni bii man na ko, koo xamante ni bii itam am na ko. Ku ko Man nag jubluwuñ ne danaan mën naa ko wala mënuma ko, déedéet, du ci sart. Mooy bu amee loo xam ne asaka war na ca, bu dee xaalis wala wurus tam mat at, bu dul xaalis lu mel ne mbay, bu mbay ma ñoree. Bu mbay ma ñoree nag lañ wax, waaye waxuñ bu ko góobee. Ñu baree bari dañuy bay seeni tool, Yàlla dogal ñu dem ba tool yi commencé ñor, ñu commencé caa lekk, wala ñu commencé cee dagg di maye, wala bu dee dugub la commencé nañ caa dindi di yóbbu ca kër ga, wala ñu ciy jox seeni jur. Loola lépp nag nañ xam ne dañ koy këlkinaale, ndax suñ boroom bu ñoree la wax. Yow ma xasaadihi, bisub góob ba, bisub ñor ba lañ ci jublu. Mooy saa bu ñoree rek jàppal ne asaka war na ca. Kon saa bu ñoree rek mboolem loo xam da nga ko caa financé woon, wala da nga ko caa daggoon maye ko ca, moo xam da nga doon dagg di yóbbu kër sëñ ba, wala da nga doon dagg di yóbbu foo mën a yóbbu rek, jàppal ne loola da nga koy këlkinaale, asaka daf caa war. Ki nga xam daa yor xaalis itam, kooka sartuñ ca mu naan heure sàngam la ñuy joxe asaka, waaye na jàpp ne moom xaalis ba bis ba mu ko yoree ba bis ba dellu si, bu xoolee mu mat asaka, asaka war na ca. Boo yoroon 100 000, yor ko janvier ba mai mu commencé caa yaxantu, bu janvier dikkaatee, su boobaa bu matee asaka da cee génne asaka, ndax alal ji kenn du ca xool cosaan la, kenn du ca xool bénéfice ba, waaye cosaan la lañ ciy xool, mooy kañ la ko amoon. Ñu buñ xoolee diggante ba bu matee at, subaa da ci génne asaka. Naka noonu ki nga xam daa yoroon 20 jur, yor ko ba mai, wala yor ko janvier ba juin, jur ga commencé ami doom, commencé jur, naka noonu itam bu janvier dikkaatee bu matee 40, ëpp gàtt war na ko ca. Kon noonu yi la ñuy génnee asaka. Kon kenn du xool bénéfice ub alal ja, waaye la ñuy xool mooy cosaan la, kañ nga ko amoon, fam tàmbulee ba at ma dellu si, bu ca asaka waree da nga ko war a génne. Loolu nag bu dee xaalis ak wurus, loolu lañ ci jublu ala kulli xaal. Kon loolu moo tax mu ne suma salaa topp julli, wa zakaatu ak natt asaka, fil xitaahi ca dog ya, wa sawmu ak koor, wal xajju ak aj Makka ala man istataaha ci nga xam ne mën na ko. Kon loolu moom mooy al islaam. Islaam kon ay ponkam mooy nga gëm Yàlla, tudd baati seede yi, julli, natt asaka, woor weeru koor, aj Makka ci ki nga xam ne mën na ko. Kon loolu mooy islaam. Al imaanu, imaan nag, jasmun mooy ak dogu bi illaahi ci buur bi, wal kutubi ak téere yi, wal rusuli ak yonant yi, wal amlaaki ak malaaka yi, maa baxsin ànd ak dekki nga xam ne xaru ba jege na. Wa qadar ak dogal, xadarin ak dogal bi, kasaa naka noonu siraat ak siraat, misaan ak peese ga, xawdu nabi yi ak mbalkam yonant bi alayhi salaatu wasalaam, jannatun ak àjjana, wa niiraanun ak sawara. Kon yi danga ko war a gëm, muy juróom benn yi nga xamante ni bii mooy aqsaamul imaan. Aqsaamul imaan bokkut ak arkaanul imaan. Ak arkaanul imaan mooy al ihtiqaadu bil qalbi wa nutqu bil lisaan wal xamalu bil jawaarih. Loolu mooy arkaan yi, mooy fas ci sa xol, tudd ci saw làmmiñ, jëfe ci say cër, loolu arkaanul imaan la. Waaye aqsaamul imaan mooy xaaji, mooy nga gëm Yàlla muy benn, gëm malaaka yi muy ñaar, gëm téere yi muy ñett, gëm yonent yi muy ñeent, gëm dogal bi. Kon al imaan mooy loolu, mooy gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm dogal bi, mooy juróom benn yooyu. Li mu ci dolli day dugg ci bis penc. Juróom benn xaaj yooyu rek la, mooy siraat day dugg ci bis penc, misaan te mooy peese yi day dugg ci bis penc, xawdu nabi mooy mbalkam yonent bi alayhi salaatu wasalaam day dugg ci bis penc te mooy kawsara, ja àjjana day dugg ci bis penc, sawara day dugg ci bis penc. Moo tax mu ne wa qadarin ak dogal ba, kasaa naka noonu siraatu ak jéggi siraat, misaan ak peese ga, xawdu nabi ak mbalkam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jannatun ak àjjana, wa niiraan ak sawara. Kon loolu mooy xaaji imaan, gëm Yàlla. Kon pour sa gëm Yàlla mën a mat, yi faaw nga gëm ko. Wa amal ihsaan, bu dee ihsaan nag, fa qaala wax na man ka nga xam ne daraahu xam na ko, an taabudallah mooy nga jaamu Yàlla, ka annaka naka yow taraahu da nga ko gis. Ndax in lam tàkkun dem nekkoo taraahu di ko gis, innahu naka moom yaraaka mi ngi lay gis. Te wa diinu diina itam si salaasu nekk na ci ñett yi, xus jàppal aqwaa xuraaka gën gaa dëgëri say buum.
Ihsaan mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi gis sun borom, ndax Yàlla boo ko gisutit moom mi ngi lay gis. Kon kii jaamu Yàlla dafa war a am ihsaan. Dafa war a am ihsaan mooy dafa war di am ak ragal Yàlla, ndax julli buñ ko waxee mooy iqaamatu salaat bi xusuin wa xudu lillahi rabbil alamin, mooy taxawal julli ci ak ragal Yàlla ak toroxlu ngir xam ne ki nga jàkkaar lool sun borom tabaraka wa taala. Kon loolu moom mooy al ihsaan. Ihsaan nag téere bi la koy jàngal mooy at tasawuf. Loolu itam lu mat a yee mbokk yi la, léeg-léeg dañuy réere jàpp ne tasawuf luñ sos la ci diine. Déedéet, tasawuf ci diine la bokk. Am matière la buy jàngale lan mooy ihsaan. Loolu lu mat a xam la. Maanaam ni tawxiid di jàngale imaan, fiq di jàngale islaam, tasawuf noonu lay jàngale ihsaan. Te diine ñetti xaaj yooyu la, mooy imaan, islaam, ihsaan. Ginnaaw nangu nga ne imaan tawxiid moo koy jàngale, nangu nga ne islaam fiq moo koy jàngale, ihsaan lu tax nga bañ ne tawxiid tasawuf moo koy jàngale? Te ñetti diine ñetti yooyu la. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam la Jibril ñëwoon jàngal ko aqsaamu diin, ne ñett yooyu mooy diine: islaam, imaan, ihsaan. Islaam tawxiid a koy, imaan tawxiid a koy jàngale, d'accord nga ci. Islaam fiq a koy jàngale, waaye ihsaan tasawuf a koy jàngale. Kon loolu moom mooy xaaji diine. Nga xam ne kon nit ki bu nangoo ne tawxiid am matière la, bu nangoo ne fiq am matière la, kon war naa mën a nangu ne tasawuf am matière la. Nga xam ne kon lu mat a yaatal la ci barab yi, ñu koy gën a yaatal di ko jàngale ngir ñu xam ne ni ñuy jàngalee tawxiid di ko jàngalee fiq, noonu lañ war a jàngalee tasawuf, ndax mooy bunt bi ëpp solo te mooy jàngale ihsaan, nit ki sell la digganteem ak boromam tabaraka wa taala. Kon ñu yamandi foofu di jégalu ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.